Internet Dakar Buzz TV, nuyuwaat nañu leen bu baax a baax, yéen ñi taamu seen site bi di Dakar Buzz TV. Lu tiis moo amaat ginnaaw démb nañu ko gisee woon ca Pikine, tey ci Wakaam mu am lu jëm ci wàllum agression ba xale bu góor bi ñàkk ci bakkanam ci anam bu méttee métti. Ñu nekk ak Papa Laye, ñu tudd Ablaye Wade, mais Papa Laye lañ ko njëkk gën a xamee, nekk conseil municipal ci mairie bi. Fekke na yëf yi ni mu demee woon, dañu koy rek daal di dékk micro, bu ko defee mu daal di ñuy wax li nga xam ne jot na ko fekke. Papa Laye, nuyu nañ la.
Waaw, salaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki Wakaam yëpp. Donc li am moom, vraiment man bettuma personnellement, parce que Li tax bettuma, xamoon naa ne dina am, parce que depuis commandant Henri Gueye ba commandant Tine ba l'actuel commandant, maa ngi koy dem di ñaxtu, maa ngi dem di interpeller comme brigade gendarmerie Wakam, maa ngi interpeller imam yi si dëkk bi, maa ngi interpeller saltige yi si dëkk bi.
xamoon tax bettu la?
Parce que dëkk boo fa dematee, yow dëkk fa ba mënatoo dox sax minuit, mënatoo dox 5 heures du matin, foo tourné booy yi si koñ bi ñu ngi agressé, xeex, jamante, tojante butéel. Xam nga violence bi nga xamante ne tey suñuy doom yi nga xamante ne ñoo juddu si dëkk bi sax dañ koy commencé di ko fowee, nga xam ne insécurité am na. Te souvent bu dee amee ñu ne ndogalu Yàlla, man gaw ma yooyu ay ndogalu Yàlla, ay dafa waroon deewee nii. Non, non, gaw ma ko. Nit man dama si yem, ñu jam booy bi ba butit yi di génn, ma benn sapeur ñëw ñu assisté ko. Balaa ñi ko fay jëlee, ku nekk a ngi doon wax kalandoo kalandoo. Ma ne leen du fi jugee tant que sapeur ñëwul wala ay médecin ñëwul. Ñu jël booy bi, booy bi xaw ma ko, Yàlla moo ma tiim, xaw ma ko.
Xamoo ko?
Musuma ko gis, mais ki ko gaañ xam naa ko, ki ko rey.
Fan la dëkk?
Ki ko rey si koñ bi fii la dëkk, doomi dëkk bi la dëkk. Ñuy jox njaal dëkk ay fameem, da leen ne suñu doom moo gaañ, suñu rakk moo gaañ, ñu ngi jaale di leen bokk ak ñoom tiis bi. Mais ñun rôle bi ñu mën a def mooy dañu jël booy bi yeb ko si ambulance, yóbbu ko Annette Mbaye d'Erneville. Bi ñu ko fa yóbboo, si biir oto bi booy bi mu ngi dund, mu ngi wax ak man, maa ngi koy ëpp.
Lan la la wax?
Li ma mujjee wax moom wax ju tiis la: waxal sam papa mu baal ma àq, man damay dee. Ma ne ko non, non, doo dee booy. Man gëw moon ne sax booy bi dina dee. Mais biñu àggee ba hôpital, ñu tijji yërëm yi, ma gis butit yi, si laa découragé man sama life, si laa découragé. Te boo demee lu ñàkk a fayda moo leen di boole, ah li leen di boole bu bëree ba bëri matul 50 000. Donc noonu booy bi sonn, ñu koy réanimer, xam nga di ko réanimer noonu daal. Après si laa gis ne booy bi defatul benn geste, ma laal ko nii, déglu ma deretam, ma teg sama loxo, déggu ma battement cœur bi daw, ma xam ne booy bi dee na. Benn instant sax maa ngi naan médecin bi kii dog na, mu bëgg ma jaay affaire na ma noo dogul, deewul. Ñu ñëwaat may ko oxygène, réanimé ko. Vraiment def na lu ne. Ñu siy gërëm dëkk ki nga xamante ne moo yor hôpitalu Annette Mbaye d'Erneville, Pape Doudou Thiam. Vraiment dafa def lu am solo, parce que ordonnance bu ñu ma bindal ma war ko jënd, bu ma ñëwee si moom danaa man bàyyi lii, hôpital bi dina ko fay, hôpital bi dina ko fay. Donc mu def si jéego yi am solo. Li ñu mën a wax daal mooy état du Sénégal ak maire yi nañ def benn lëkkaloo bu nga xamante ne dañuy am groupe de informaticien bu nga xamante ne quartier bu nekk dañ lay ciblé ak ay caméra de surveillance, mu am benn équipe boo nga xamante ne ñoom ñooy saytu loolu. Loolu rek mooy seen liggéey, parce que dëkk bi ñun ay sénégalais leen, fii leen juddoo, fii leen màggee. Gisuñu suñuy mag def lii, ñun seeni rakk, seeni rakk defuñu ko. Tey suñuy rakk bëgg a ñëw doxee benn doxin boo nga xamante ne tey
Banditisme bi ñu gis ne xale yi mi ngi évoluer.
Mu ngi noonu, mu ngi évoluer bu baax. Koo fi wax mu ne lan tas sa mbaareex yu kenn xamul, xam nga ay façon de parole yoo xamante ne tey nit ñi dañ koy jël def ko modd, te loolu dafa war a jeex. Ah, ay tas sa mbaareex yu kenn xamul ak xam nga jaay yamba bi nekk si dëkk bi, kenn xamul lan la, jaay drogue bi, koñ boo tourné baar am, mu mel ni ñun daal ay brésilien leen. Doo comprendre. Xam nga kay kii ñu rey mu am 30 ans, juddu 93, xale bu ndaw la, amul jabar, amul doom. Donc nag ma wax tamit que ne gestion commune Ouakam bi, muy monsieur le maire ak l'adjoint maire ak autorité coutumière yëpp ñëw neen. Vraiment bi ma leen woowee, ñoom ñëpp ñëw neen, fekk sañu bokk na famille bi tiis bi. Kii dee nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla jégal ko. Nee neen xale la woon, éleveur la woon, da doon yar ay xar, Yàlla na ko suñu borom jégal. Li may lancé appel nag mooy sama frère bi def jéye ji daw na ñëw di libéré boppam, gendarmerie mën a am jàmm, moo gën ñu koy wër, xam nga muy jëm ay temps wax muy gën a métti si moom, parce que bakken dafa fort. Fii nag wax yàgg naa ko fa wax, nee naa leen fii ku fi ray nit di nga xam ne rayoo ginaar, te réew mi dafa am yoon de.
Maanaam?
Ku fi ray nit ne la teg si yoon bi ñu la war a teg, parce que da ngay gis nit ray fi nit même pas un an, 2 ans, nga gis ki dee na mi muy njaaba njale di ko bàkkoo, maa defoon lii, maa defoon lii. Gis nañ ko fi, gisati ko fi. Waaye dëkk bi dañu war a xam ne ku fi ray nit rayoo ganaar, te bakken dafa fort, waaw.
Mais li ñuy wax ci wàllum peine de mort ak yooyu, ñu bari nee nañ ne taux de criminalité bi fu mu ne Sénégal yëpp tiit nañu. Ñu bari nee nañu nañu andiwaat li nga xam ne mooy peine de mort, ndax yaak ñooñu yéen a bokk xalaat?
Akamaa si d'accord. Gis nga fii ku ray nit dañ la war a tëj ba nga deewee si kaso bi. Ñun def nañ prison, waaye bi ñu fay dem politique moo ñu fa yóbbu woon. Xam nañ li xew 100 mètres, waaye ku ray nit Dañ loolu dama siy d'accord, ku rey nit da la war a tëj, nga peine de mort, nga deewee si kaso bi. Rey nit ak tayeef ndëkk, waaye pas ay accident yi wala ay yenn détails yi. Ku fi jàpp nit jam ka mu dee, dañ la war a tëj. Ku fi jàpp nit dóor ko ba mu dee, dañ la war a tëj si kaso bi ba nga dee, nga xam ne yow li nga rey tey, kooku xamoo bu amoon ay doom, doomam yi lan lañ war a doon. Loolu moom d'accord naa, te loi boobu lu mu gën a gaaw nañ ko voté Assemblée nationale, teg stable bi ñu koy doxal. Loolu mooy dëgg.
D'accord. Ñuy wax ne chômage beeg yooyu tax na nit ñi tam wàllum agression bi, gis nañu agression yeeg yu nu mel, ndax wàllum chômage war naa mën a tax nga faat nit jël la mu moom?
Li may wax si chômage mooy que ne fii nit ñi bëgguñu liggéey. Man conseil municipal la, en même temps mécanique laay def, yor sama atelier di liggéey. Gis nga boo jaaree nii ba marché bi, démb maa nekkoon foofu di ko journalier, di liggéey journée, ñi may fay journée 3000 francs. Parce que dama ne man xam nga ban métier laa jombale sama bopp: tàllal di ñaan wala di jaay drogue wala may sàcc. Keroog maa futeeku sol tenue, gagné marché bi, maa sama benn gain di liggéey journée ut maçon. Maçon bi di am journée 6000, man may am journée 3000, liggéey fa trois journée. Bu ma amoon beneen liggéey dama koy dem liggéey ji. Mais dëkk bi fii koo fi jël naka bale mbedd sax mu la naan li ma toll si dëkk beex ni ma doonax luy loolu. Mais moo gën bu guddee nga karma di ma ñaan 100 boo reeree wala 100 francs boo jëndee café. Dëkk bi am na liggéey, mais nañ ko teg si yoon. Te état bi tamit yàgg naa ko wax, def naa si benn émission ak Tunkara, nga baal ma si publication bi. Defoon naa si benn émission ak Tunkara, mais li ma wax yëpp daf ko bind na ma dama koy yóbbul président, ne ma waxuma Sénégal, waxuma Wakaam bi nga dëkk, mais jeunesse su Wakaam yëpp buñ maasee woon topp sa ginnaaw, di nga leen teg si ay conditions yu baax si sa xam-xam bi nga am si wàllu liggéey. Mooy que ne toogaay waratul am. Te àddina, Youssou Ndour nee na bés bu la raw xës, bés boobu xës na ba dem, te beneen bés dootul ñëw. Te loolu mooy dëgg. Nit ñi nag dañ jàpp ne chaque jour dimanche la, te xam nañ ne bésu samedi bii nii dootul ñëwati mukk, xanaa beneen samedi rek. Te nit ñi foog ñu bàyyi seen xel, jeunesse bi tamit ñu xam ne avenir u Sénégal ëllëg mu ngi seeni loxo. Bu dëkk bi yëpp noonee ay bandi, Sénégal du baax. Bu dëkk bi ñëpp boonee ay sàcc, Sénégal du baax. Dëkk bi dañ war a nekk ay liggéeykat, ñii nekk ay borom xam-xam, ñii nekk ay imam, ñii nekk ay chef d'entreprise, ñii nekk ay leneen ak leneen. Mais ñëpp bëgg a jël benn yoon, mooy lan? L'argent facile. Dama war a sol yëre bu baax, am gel bu mool, dawal oto te du ma liggéey. C'est facile, dafa yomb. Man ñeewuma kenn, aw ma dara de, mais ñeewuma kenn parce que saa su ne maa ngi dundee sama ñax, maa ngi dundee sutura Yàlla. Loolu lañ amoon lu ñuy wax.
Ñu revenir un peu ci crime bi jot a am léegi. Ñi ngi naan da ko gaañ ak yooyu, ñu wax nañu, gis nañu image yi, mënuñu ko wane pour bañ a heurter sensibilité bi ndax dafa xaw a metti, mais paaka la ko jam am déet?
Waaw, paaka la ko jam, paaka la ko jam si biir. Image yi man lu ma si wanewul nit mënoo ko si wane parce que lépp jël naa ko.
Won nga ma ko.
Mais image yi du ma ko dugal Facebook, du ma ko dugal fenn. Mais daf ko jam paaka si biir, waa ji nag daanu. Buñ daanoo si lañ ñëw yem si moom si boppam. Avant muy gaañu moo ma jox numéro papam, ma oo papam, papam passe ma beneen magam, ñu ngi indiqué ko ba mu ñëw si hôpital bi. Mais paaka la ko jam, waaye xaw ma lu ñu jotee, wax dëgg neex Yàlla, lu ma si wax tooñ.
Li ñuy wax ci wàllu moto tam amoo ci benn écho?
Barki démb laa jàpp benn sàcc. Boo xoolee site internet yu bëri partagé nañ ko. Waa ji dafa jëlee mboto bi cité El Hadj Malick Sy, ñu daaxa ko, mu jaar ba sama côté atelier, sànni fa mboto bi. Man le temps may xam ne sàcc na, dépassé na ma, ma jël oto ñu daaxi ko, mu réer ñu si gendarmerie bi dem yoonam. Mboto boobu dama ko jël def si benn live, def sama numéro téléphone, def annonce bi, dugal ko Facebook. Tuuti boromam ñëw, ma ne ko fan nga mboto bi nekkoon, ana carte grise bi? Mu génnee carte grise bi, assurance bi, ma yóbbu ko ba gendarmerie, jébbal ko ay kayitam ak mbotoom. Xam nga tey gis nga dañuy wax te dëgg, ñooñu sàcc mboto bi moom duñu ay doomu Wakaam, mais fii vol de mboto yu fii am si biir dëkk bi yëpp, doomi dëkk bee kay def.
Mais dénonciation bi, pourquoi amuñu habitude boobu di dénoncer ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci koñ yi?
Naa féq. Xam nga maa lay wax samay biir wax ne la fii lu fi am dañ naan Papa Laye mooy oowi gendarmerie, mooy oowi police, parce que seen jàmm laa leen bëggal. Nit da nga war a nelaw ba biddante, boo amul looy def dox ba fajar. Mais yow boo demee dëkk si dëkk ba amatoo droit dox ba 6 heures du matin, amatoo droit nelaw ba doyal, chaque jour xeex, da ngay gis ñuy xeex 2 jours si dëkk bi, xeex une semaine, fan la am? Nit ñi nañu bàyyi naa fexe bi tey dénoncer liy xew si dëkk bi, insécurité bi fi am, banditisme bi fi am, nañ koy wax. Man dëgg ragal ma ko wax, maa ngi koy wax si plateau télé bu ma mën a dem, maa ngi koy wax si rajo bu mën a dem. Papa Laye Wade laa tudd, dëkk taklu fii, bayee, màggee fi, juddee fi. Lépp luñ ma mës a déggal, ku ko sosul doo ma waxal wax ju ñaaw. Mooy que ne insécurité bi am na si nit ñi di def seeni dénoncement, te trop c'est trop. Rey neen kenn, suba dina amaat, te du ma mës a bett ndëkk. Waaw, jërëjëf.
Papa Mbaye Guèye, ñu ngi lay nuyu di la jéggalu ci coono bi. Xam nañu heure noppaliku la, waaye di jot a xew rek moo tax ñu daal di fi ñëw. Di fàttali ne yaay saltige bu Wakaam, doon it chef de quartier. Ñu bàyyi la nga nuyu ak suñu mbokk internet yi seetaan Dakar Buzz.
Asalaamaaleykum waa Dakar Buzz, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa Wakam. Man la Mbaye Gueye Dieng, saltige, di chef de quartier Taklu.
Ñu dellu si waat ci xew-xew bi nga xam ne tey ji am na ci Wakaam, muy ab xale bu dul faat. Lu jëm ci wàllum insécurité ak loolu, dañuy gis ne ñi koy jooy lu bari na, ndax ñi koy jooytu yéen ci ngeen bokk?
Waaw, ñi koy jooy si lañ bokk, surtout ñu ngi ciy wax boobu ba tey, ba démb rek a si mujje. Papalaay mii laa si doon waxtaanal ak benn si ay kilifa, ndax am na nañ luñ gisoon fu xale yi di toog, ñu jël fa benn paaka bu doy waar, ñu xam ne lii seen ab denc la. Ñu doon ci waxtaan démb nag pour mën a seet nan la ñuy def. Faf tey lii xew, ndox bi am tey dal suñu kaw. Waaye insécurité bi, man li may wax rek mooy police, gendarmerie mënuñu matale lépp. État li muy doon état, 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 état mënul matale lépp. Il faut nit ñi dugal seen loxo. Ñun suñ sañoon dinañ wate loi bi, ku rey ñu rey la, ndax innocent nga toog sa kër di julli, ñu fekk fa boom la. Ngay dox di dem ci boutique, ñu fekk la fa boom la. Ngay dem ci àll di dem feneen sax di seet say bokk, ñu fekk la fa boom la. Dafa rafetul. Te ñaare suñ la jàppee, buñ la yóbboo ci kaso bi, suba say mbokk ñooy dem di la utal ay kayitu dof. Bon, man damay wax ne ñii lay utal kayitu dof sax, bu dee ay médecin ñoo lay utal kayitu dof sax, ñoom complice la ñuy doon, dañ leen war a di juger. Ndax nit bakkanam Yàlla jox ko ko, ñu war ko, mu war ko sàmmal boppam, ñu sàmmale ko ko, ñuy seetaan ba loolu di am, rafetul, du dëgg, du yoon. Dëkk bi jaxasoo na, kenn xamul lu dal nit ñi. Senebar bi bari na si dëkk bi, naan sàngara yi. Léegi xale boo ñaari xale yoo gis ñu toog, ñu ngi yor precia, precia bi dara new si lu dul sàngara. Ñu ngi si drogue dure bi, ñu ngi si lépp. Donc il faut quartier yi ñuy mobiliser wu di des jeunes yi di daje, xam ne ñii si jub ak ñii si jubul, ñu seet nan la ñuy jàppale état bi ci lii, nan la ñuy jàppale police ak gendarmerie si mbir mi.
Ñu bari dañuy ñaawlu ñàkk dénonciation, ñu ne Sénégalais amul culture boole, ndax dañ lay taxé de naafeq ak yooyu. Lu ci sa xalaat?
Non, dénoncé am na dénonciation. Ku mel ni man du ma nëbbatu, dama ko wax waa dëkk bi, wax naa leen ko, du benn du ñaar. Sama quartier bi dama leen di oo léeg-léeg, ku sa doom def loo warul def, di naan sàngara wala di tux yàmba, waxal ak moom wala di ko jaay. Bés buñ ko jàppee, bu ñëw fii di ma oo pour ma dem ñaani ji, du ma dem ñaanal kenn intervention si loolu. Son propre doom sax bu ko defoon, damay toog seetaan ko te dinaa ko dénoncer. Buñ ko defee, àdduna bi dina léegi ñu nekk suñu jàmm. Mais du kenn, ñun suñu biir la ci dëkk bi, suñuy mbokk rek a fi ne. Ñii di ñëw di wàll si jóge yeneen dëkk yi, suñuy mbokk yi leen di dugal fii ñu mën a nekk ak ñoom. Donc il faut ñu wax ak ñoom. Salle de jeu yi di am fii di exciter xale yi, ñuy dem di sàcc seen xaalisu yaay yi, seen xaalisu papa yi, di ñëw di carte, di jouer. Loolu état bi war nañu si dimbali, gendarmerie war na si jóg. Place yi nga xam ne dañ fay daje, bu ne dañuy jaay kafa wala dañuy jaay nangam wala dañuy def nangam, ñu jóg ci wax si muy baby foot yeex yëpp. Ñun dinañ ci taxaw si kant suñu borom, xeex ko ba mu jóge si suñu quartier bi. Wakaam dëkk la woon boo xam ne dañ ne woon dëkk bu gënoon a am sécurité la, mais léegi dëkk bu yàqu la. Man damay wax ne sax si liste rouge lañ bokk. Yàlla nañ Yàlla musal. Lii xew nii Yàlla na fi yem. Mais ñun dañuy ñaan, maa ngi koy wax ak léegi monsieur le maire, dinañ toog ak notable dëkk bi, ñu seet solution. État bi nañ ñu jox ñun ñu créer suñuy jeunes yi nga xam ne ñu ngi fi. Am nañ Muy comité de surveillance.
Comité de surveillance.
Buñ jàppee nit, ay intellectuel lañ, Boo seetee 80 % wala 90 % yi sa Wakaam fii dem nañ armée. Donc xam nañ li xew. Boo jàppee nit nga yóbbu ko gendarmerie wala nga dem police nga déposé ko, bu ñu ko defee léegi nit ñi nekk nit. Man nag wax naa leen ko suba, lii xew dem naa ci kër, dama leen wax ne leen amul ku ma ko gisoon maa koy jàpp yóbbu ko. C'est pas normal. Benn papa jabaru tantaam ñëw na, benn rakku papaam ñëw na, mais dama ko wax ne su ma ko tegee bët maa ko yóbbu gendarmerie. Du dëgg du yoon. Xale bi yor bakkanam nga ñëw boom ko ni xale bu ndaw. Léegi alors ay bokkam toog di seetaan. Te buñ ko jàppee yóbbu ko police wala ñu yóbbu ko gendarmerie, 2 weer 3 weer nga gis nga muy traîner di wax mbëlee. Loolu la moo war a jeex Sénégal. Agression yi, viol yi dafa war a jeex. Pour jële ko fi nag mooy ñu wote loi bi. Suñ député yi nañ dem déposer ji ko assemblée, ñu wote ko.
Muy peine de mort.
Peine de mort nañ ko delloosee. Buñ reyee ñaari nit léegi affaire bi arrêté. Boo reyee ñu rey la léegi mu arrêté. Yàlla moo sàkk jaamam. Bu tëralee loi bu mel noonu, bon war nañ ci mën a dox. Ku rey ñu rey la. Bu doon ku violé ñu kaste la, doot kenn dootu violé. Gis naa benn dëkk Somalie la, c'est pas tribunal bi ñu wane juge bi wax ba jàpp xale bi, xale bu ndaw ñu violé, mu jàpp awray waaji rek dagg ko sànni. Ne ko mel nii baaxul si société Sénégal. Tant que defuñu loolu du jëm, te ñu bàyyi di protéger te di indi politique di teg koo ne nii rek allo gros bonnet gros bras ndem leen gi ñu génn ko. Bu fekkoon ne loolu la, bon kay ñu bàyyi nit ñi ñu fajal seen bopp. Mais comme nit warul fajal boppam, état bi na jël ay matuwaayam ñu wate lii mu jóge fi. Buñ ko deful musiba dina gën a am ci dëkk bi. Man nag maa ngi oo waa Wakaam yi yëpp pour ñu jóg. Man jeunes yi taklu yi commencé nañ ko. Papa Laay mii nga xam ne moo toog boobu ba tey mooy ne mooy raxas, mooy bale, mooy defar, te boobu doonul dara. Ku mel nii nag dafa jara sant, dafa jara gërëm. Man oo naa jaraaf léegi wax ko ko, ndey ji réew léegi la fi gën a looloo ko fi indoo ñu toog di waxtaan. Te bu soobee kii maye monsieur le maire dina déjà notable yi dinañ wax ñu trouver un terrain d'entente, dinañ gis sax gendarmerie pour ñu raxas dëkk bi. Dëkk buñ ko raxasul musiba dina am. Man nag dama am solution yu ma am, masoon nañ ko fi wax si jamono, mais boobu colonel bi fi newoon muy colonel Fall, ma actuellement mooy général, dafa waxoon na du ko du joxe autorisation bi. On n'avait pas compris. Mais dama ko waxoon, ma ne ko dama gis Kara dafa yor ab armem, gis naa Moussa Sy yi nii dañ ko yor. Ñun nag sécurité rek la ñuy laaj, soxla nu leneen. Léegi suñu yaay ñemeñatuñu génn dem fajar dem marché, te dañ daan dem marché Castor di dugg ji fajar gi, kenn ñemeñatul génn. Sunu doom yi kuy dem école yaa ngi xalaat ñu rey la si yoon wi. Xale yi léegi dañ mel ni ay mala, dañ mel ni ay mala. Man daal damay wax ne il faut ñu jóg si loolu. Te jigéen ñi nga xam ne Yàlla ngi lay def ñu ngi am ay doom di mucc di nàmpal, nañ bàyyi di joxe meew mi ñuy nàmpalaatee, tey joxe seen ween yi, parce que meewu mala bu ñu la koy jox nga di ko nàmpal, yëfi mala rek ngay def. Te lu bari li nga gis xale yi di ko def léegi affaire yu njaay àll rek la. Yàlla nañ si Yàlla musal. Yéen seen kii bi tam Yàlla defal leen jàmm. Lii daal man damay ñaan Yàlla mucc ci àdduna bi yëpp, parce que dama ne woon damay oo suñ télé bi ne fii pour def ak ñoom émission, mais dama noon arrêté naa ko, duutuma dem ci télé yi. Ay at maa ngi koy daw, wax dafa bari, ma ne naa noppi, mais lii ku ko noppi wala def erreur. Te bu ma fi jógee damay oo kii nga xam ne moo ñuy wëral di ñu defal kii bi, ndax bëgg naa oote fii si Y bi wax lii may wax ni ñëpp di ko dégg. Amul papa amul yaay, ku dëkk si dëkk sa doom bu jubadee dugalal sa biiram nekk nga faj ko, bu génnee def njombe dinañ ko dénoncer, dinañ ko tëj.
Jërëjëf saltige, ñu lay sant bu baax di la gërëm.
Jërëjëfati, yàlla na Yàlla defal leen jàmm, defal nu ko, defal ko mbooloom jullit. Di leen wax ne sunu jarbaat bii daal macha Allah zéro faute, jàmbaar la, jàmbaar la, jàmbaar la. Bu fekkoon ne am nañ 20 yu mel nii ci quartier bi, sunu quartier bi mooy gën a neex ci quartier yi. Am nañ ci keneen koo xam ne ñu ngi koy wax Iba Diallo. Ñoom ñaar ñii dama leen wóolu wóolu goo xam ne lu may def ñoom rek laay oo sax di wax ak ñoom.
Te ñoom ñaar, ku leen am ci quartier bi, am si yeneen ñaar yu leen yokk, yu leen épaulé, léegi suñ quartier bi nekk si jàmm. Te incha Allah dinañ fexe nu quartier bi nekkee si jàmm. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.